Aleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen. Comme nin ko baaxoo def rek, tey vidéo bi ñu leen andil nag, mel na ne ñi féete côté Italie ñoo ko moom, mooy nan la ñuy jële rendez-vous passeport ci internet bi. Ndax xam ngeen ne léegi lépp dafa changé ba rendez-vous passeport ci yaa ko jëlal sa bopp ak internet te doo ci am benn jafe-jafe. Sa kër wala fi ngay liggéeyee, fu la neex rek mën nga ko faa jële te doo am benn jafe-jafe. Kon ni ngeen koy jële leen leen andil pour mu gën a leer, incha allah. Incha allah dañ leen bàyyi lien bi nga xam ne moom ngay dugg ci site bi, dañ leen ko bàyyi suuf vidéo bi, wala bu fekkee ne gisoo ko suuf vidéo bi, maanaam adresse site bi danañ la ko bàyyil ci biir ci kaw vidéo bi ngay gis, incha allah. Léegi boo bësee lien boobu rek, day daal di ubbi ko ñëw fii, da ngay daal di dugg ci site bi. Léegi site bi nag, bu fekkee ne mosoo cee dugg, da lay wax ne léegi da ngay créer compte. Gis nga créer un compte bi ngay bës, boo ko cliquer rek da lay daal di ubbil fii. Léegi fii nag lim lay laaj mooy sa adresse email ngay def, sa tur, sa sant, sa téléphone, sa date de naissance ak fi nga dëkk yëpp ak sa adresse yëpp la lay defal, ak sa numéro téléphone yëpp nga lay teg ngay def incha allah. Bul fàtte nag ne numéro téléphone bi nga ciy def ci leen lay envoyé sa nom utilisateur ak sa mot de passe bi ngay duggewaat ci site bi bu ëllëgee, bu fekkee da nga cee bëgg a duggaat. Kon numéro bi ñu ciy def nga xool ko bu baax a baax. Léegi boo rempli yëpp rek da lay def confirmer. Après boo confirmer rek da ngay mën a avancer pour mën a jël rendez-vous. Mais bu fekkee ne mas ngaa dugg ci site bi nag, léegi boo ñëwee fii rek, après da ngay def sa maanaam sa adresse ak sa code bi nga xam ne moom lañ la envoyé ci sa téléphone. Léegi boo defee nii sa adresse email ak code bi ñu la envoyé ñoom, après boo ko defee da ngay daal dugg ci site bi. Soo duggee ci site bi nag, site bi nii lay mel. Da ngay daal di ñëw fii, daal di ne da ngay jël rendez-vous passeport. Fii ngay cliquer. Boo cliquer fii rek, gis nga day daal di ubbeeku ñëw ne la da ngaa bëgg a jël rendez-vous ci même mois bi, maanaam ci weer bi nga nekk, wala beneen weer. Bu fekkee da ngaa bëgg a jël rendez-vous beneen weer, fii ngay bës. Soo cliquer fii rek, après da lay andil demande adresse bureau, demande adresse au bureau, maanaam fi ngay jëlee rendez-vous la lay laaj. Boo cliquer fii da nga gis mu defal la ambassade du Sénégal à Rome, wala consulat du Sénégal à Milan, wala consulat du Sénégal à Napoli. Fekk nga xool, après nga xool bu la ci kii rek, bu fekkee bu la ci gën a jege ngay kii, bu fekkee Milan moo la gën a jege, nii ngay def, daal di boo cliquer foofu daal di def suivant, avant mu ubbi la beneen page. Page bi mu lay ubbi la da lay laaj ban façon rendez-vous ngay jël, maanaam passeport bu bees ngay déposé, wala passeport, wala sa passeport dafa réer ngay duplier beneen passeport, wala sa passeport dafa jeex. Bu fekkee sa passeport dafa jeex, bi suuf ngay jël daal di def suivant. Soo bësee bi suivant rek, après da lay indil di page bi, da lay fàttali maanaam boo bis boo sooy ñëw pour déposer, li nga war a àndaale mooy copier carte d'identité ak quittance bi ak ancien passeport, passeport bu bees bi. Après ñett yi ngay indaale. Soo paree da ngay daal def suivant, après mu ubbi la beneen page. Après nga def nag sa tur, sa sant, sa téléphone, sa date de naissance ak kii ak li ngay liggéey, sa adresse email yëpp ak sa téléphone ak adresse bi nga dëkk ci Italie yëpp quoi. Après boo ko remplir ba pare nag, léegi da ngay daal defaat suivant. Soo defee suivant rek, da ngay gis ne léegi ubbil na la nag léegi site bi pour nga mën a jël rendez-vous. Waaye boo xoolee nii fa gis mu bula rek foofu rendez-vous yooyu jël nañ ko, di commencé le 2 ba le 6 novembre yëpp jël nañ ko. Waaye da ngay avancer ci flèche bi. Soo avancé rek da ngay avancer di avancer di avancer. Fi mu toll nii novembre bi jeex na, yaa ngi dugg décembre, waaye avancer rek, avancer, avancer ba fii. Fekk ne boo ñëwee fii nag léegi, soo gisee léegi fu vert rek jëlaguñ ko, waaye fu bula rek jël nañ ko. Léegi nag boo xoolee maanaam jour bi 80 passeport lañ ci war a joxe, lañ wax 80, parce que boo xoolee diggante 9h ba 10h 20 passeport lañ ci war a joxe rendez-vous, 10 heures, diggante 10h ba 11h 20, diggante 11h ba midi 20, diggante midi ba 1h 20 personnes. Soo xoolee nag léegi fi mu toll nii, gis nga le 28 décembre, soo xoolee diggante 9h ba 10h 20 personnes yi mu fa war a joxe, 5 yi jël nañ rendez-vous ba pare, léegi 15 moo fi des.
Bu fekkee ne diggante 10 heures ba 11 heures, gis nga boo xoolee 4 yi jël na rendez-vous, 16 personnes moo fi des. Diggante 11 heures ba midi, gis nga ne kenn ki jël na rendez-vous, maanaam 19 moo fi des. Diggante midi ba 1 heure am na ku jël rendez-vous, léegi 19 personnes moo fi des. Léegi nag nga xool yow bu la ci kii heure bu la ci arrangé rek wala beneen jour. Soo fekkee ne 10 heures 11 heures moo la arrangé, da ngay cliquer fii. Soo cliquer fii da lay indil page bi ne la pour nga confirmer sa rendez-vous. Gis nga da la koy fàttali ne la le 28 décembre 2020, heure bi mu ne la 10 heures ba 11 heures la. Te mu defal la bureau consulat du Sénégal à Milan, defal adresse Via Certosa, Milan, Italie. Waaw, ne la fii ba tey disponible na 16 personnes yoo xam ne jël mën nañ fay jël rendez-vous, 16 personnes. Après yow nga choisir. Bu fekkee nag ne léegi da ngay choisir, da ngay bës bi choisir, après ñëw fii. Bu fekkee nag ne fii gis nga da lay indilaat sa tur ak sa sant ak li ngay liggéey ak sa date de naissance ak fi nga dëkk ak yépp la lay fàttali, ak numéro convocation bi ak sa passeport fi nga ko amee woon ak sa adresse email ak yépp ak sa numéro téléphone da lay indil fii. Après nga contrôler ko ba pare nag, bu fekkee ne lépp lépp nekk na ay yoon, après nga ñëw fii confirmer. Soo confirmer da lay def, gis nga da lay def confirmer et envoyer la demande de réservation, maanaam nga confirmer pour ñoom ñu mën laa jox rendez-vous. Waaw, bu fekkee ne da ngaa confirmer, boo confirmer rek page beneen bii ñëwaat rek da lay daal di jox rendez-vous. Waaye bu fekkee nag ne nag da nga bëgg a seetaat beneen jour bu gën a jege wala beneen jour boo xam ne dafa gën a avancé, soo la neexee mën ngaa def lii, retour à la liste de demande. Soo cliquer fii da ngay am teg da lay ñëw fii. Après nga seetaat beneen jour bu la neex, bu la gën a jege wala bu la gën a kii. Booba nag dana la may benn temps bu xaw a gàtt, maanaam dana la may ay 50 minutes, ay 50 nangam minutes da lay may pour rek nga mën a confirmer. Bu passé loolu nag, après dañuy supprimer kii boobu. Mais bu fekkee ne da ngay confirmer, da ngay confirmer fii rek. Soo confirmer fii rek, après da lay après dañ koy daal di envoyer. Su fekkee ne da ngaa bëgg a supprimer bii, su fekkee da ngaa gis beneen bu gën a jege wala gis beneen bu la gën a arrangé, soo ñëwee boo cliquer fii rek, après day daal di supprimer. Soo cliquer da lay ok, après supprimer wu na, boobu moom doxatul. Après nga xool beneen bi la gën a jege, nga jël boobu. Kon loolu la leen andiloon tey, muy ni ngay jëlee rendez-vous passeport. Incha Allah beneen yoon dañ leen indilaat maanaam ni ngay jëlee rendez-vous pour carte d'identité. Xam ngeen ne carte d'identité électronique yu bees yi Italie yëpp, rendez-vous ngay jël commune soog koy mën a déposer. Kon noonu la leen ko def. Kon incha Allah dana leen wane boo cliquer fii rek pour confirmation, boo confirmer ba pare rek, après beneen page bi ñëw mooy rendez-vous bi. Dañ leen war ni rendez-vous bi ni mu mel. Bu boobaa nag da nga koy yóbbu nga stampare ko wala nga yor ko sa téléphone, bis booy dem di déposer nga yor ko. Kon noonu lañ leen andi doon tey, di leen xaar beneen vidéo incha Allah. Di ñaan rek ngeen gën di abonné ci canal bi pour beneen vidéo bu ñëwee ngeen mën koo gis incha Allah. Yeneen yi ñëw dana ñëw, kon lu mel ne passeport, lu mel ne carte d'identité, lu mel ne séjour yëpp dañ leen wax ni ñu koy jëlee rendez-vous incha Allah. Kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.